Dama fekk ndaw suy faram séq bis.
Auzu billahi min alsheytaani fi kulli mawdain wa fi l awtaani. Bismi lilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu qaada lil amaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi zawin nawalil wali. Laqin lisaani waxlulan minhu aluqad wajcalhu dakiran wa shakiran abad. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Anta allazi allamta Luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Mbokki auditeurs yi, mbokki auditrices yi, ñu ngi leen di nuyu fii seen rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, nekk ci xàll wi jëm Ndaam Daarul Alimul Xabiir. Ñuy feggoog yéen talaata bu jot ci waxtu wi ci seen émission bii di Li ci kër gi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saaxibul fadila Sëriñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal bu baax a baax, suñ boroom sàmm ko ba lii naal yi mu naal yëpp mu àggale ko ci barke Cheikhul Xadim. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Mamoor Mbacke Mourtada, moom Sëriñ Mourtada Mbacke, moom it li nga xam ne sof na ko ci li Cheikh Mouhamadul Mourtada sos, mu àggale ko ba naalaat yeneen naal yu bari lool ci barke Cheikh Mouhamadul Mourtada. Noonu la ñuy ñaanale rakkam al mudirul am Serigne Saleh Mbacke Mourtada, moom it wàll gi nga xam ne yor na ko ci Al Azhar, suñ boroom gën koo jàppale ba ñun ñëpp ñu amee ci lu kawe suñ njort. Di ko ndokkeel bu baax it te di ko ziar ci résultat yi nga xamante ne moom weesu ci bac bi ak yeneen résultat yi nga xamante ne ñoo ci topp yëpp. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax te di ko ñaanal gone yi nga xamante ne suñ borom may na leen ci ay diplôme, suñ borom sàmm diplôme yooyu, waaye sàmmit seen xam-xam ba ñun ñëpp ñu jële ci lu kawe suñ njort. Noonu la ñuy nuyoo kilifa kër gi, jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Pape Sayer, mu jàllale ñu ko ci mboolem personnel bi nga xamante ne ñoo nekk ci rajo bi. Di nuyu suñu technicien Cheikh Bey, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Sëñ Mountakha, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di la ñaanal bu baax it Yàlla defal la jàmm, defal ko mboolem jullit. Di nuyu sëñ Abo moom sëñ Moudou Bousso Dieng bi nga xam ne fa lañ bàyyeekoo, di ko ndokkeel ci màggalu sëñ Moudou Bousso gi. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax te di ko ñaanal moom it Yàlla sàmm ko, sàmm njabootu sëñ Moudou Bousso jëpp jëpp ci barke Cheikhul Khadim. Xam naa sëñ Mountakha dañ lay jox kàddu nga nuyoo, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wansur alaya barakaati doona dur wali siwaaya kuffa kulla ma yadur. Ah, sëñ Ndongo, noonu la ñuy def rek di sof sunu nuyoo ci sam nuyoo, di nuyu ñi ci biir rajo bi yëpp, di jiital Pape Seer ak Cheikh Amar ak Cheikh Bey ak si soxo ñi ci biir ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu boroom gën koo dëgëral bu baax ba li mu yéenee liggéeyal maamam mu defe ko ni mu ko soobee. Ni nga ko waxee rek, di ñaanal sëñ Abu Muudu Bousso Dieng moom it suñu boroom kàttanal ko bu baax ba li mu yéenee liggéey lépp mu defe ko ni mu ko soobee, sëñ Ndongo.
Waaw, jërëjëf sëñ Mountakha, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal yow it Yàlla defal la jàmm, defal ko mboolem jullit.
Amiin.
Di nuyu suñu buntu ci yoon wi muy Serigne Fallou Mbacke moom sëñ Bay Mbacke jaaxal. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mbooleem waa kër sëñ Balla Coro yi, ñu ngi leen di nuyu, ñi féete Touba ak ñi féete Mbarak, ñi féete jaaxal, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di ñaan suñ boroom defal leen jàmm, defal ko mboolem jullit. Di nuyu soxna Maam Jaara Mbàkke, xam naa tey suba rek ñu doon jokkoo, mel ni dafa am ngànt moo tax ñëw tey. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom it di ko ziyaara, di ñaan suñ boroom defal ko jàmm. Sëñ Mountakha, mu mel ni keroog am na benn thème boo xamante ne tàmbali woon nañ ko fi, te mbokk yu baree baree bare sàkk woon ñu gën koo yaatal, muy thème boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu baree bari woote nañ ci, Donte ne dañoo leb seen tur, waaye seeni duggin am na solo. Mu mel ni tey am nañ benn élément, seen soxna soo xam ne waxal nañu lan mooy jeng. Moom jigéen en tant que jigéen ni mu gisee ne loolu mooy jeng, waxal nañu ko. Xam naa ci kanam incha allah, xam naa ci kanam incha allah danañ ko, bu jàppandee danañ ko dugal. Su ko defee muy loo xam ne lu mat a waxtaane la, ndax léeg-léeg sëñ Muntaxa suñu mbokki góor ñi, maa ngi jéggulu xam naa ci kàddu gi, léeg-léeg da ngay gis ñu yor ay soxna ci biir kër gi, waaye gis ci ñoo xamante ne daanaka dañ leen di teg nale ak lu ko mën a waral, ak lu ko mën a waral. Yow mi nga xamante ne yaay góor, yaa leen dajale ci biir kër gi, yow yaa war a am maîtrise u fexe ba soxna yooyu nga def tout ba yemale leen ni ko alxuraan waxee. Ndax defe naa keroog indi nañ aaya bi yonent bi suñ borom di wax ne bu leen jeng wala tamit fala tamilu kullal mayli wa tazaluha kal muallaqa. Waxoon nañ ci lu baree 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 bari. Bu ñu xoolee nag fi mu ne ci jamono jii ñu nekk, wax naa ko keroog, kër yu bëree bëri boo fa demee da nga fay gis ab sébb buy tàkk, sébb buy tàkk boo xam ne la koy tàkk, maanaam la koy upp, boroom kër ba léeg-léeg da koy xam, da koy xam. Ndax bu fekkee da ngaa yor sa ñaari soxna ci kër gi wala ñett, am ci koo xamante ne yow moom ngay waxal, moom ngay defal, kii des nga teg ko nale, ka nga teg nale, defe naa ne moom sagam amul jàmm, day def tout ba jàmm du am fi nga xamante ne fi lañ nekk. Loolu doon loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la. Te it lim mën a jur, lim mën a jur bari lool, lim mën a jur bari lool. Kon xam naa dama lay jox kàddu gi ba élément boobu manu, xam naa bu mënoo rek incha allah sëñ Pape Sayer danañu ko kii incha allah.
Ah, jërëjëf sëñ Ndongo, thème bi amaan na solo ni ko soxna sosu sàkkuwaate, ndax dafa nekk loo xam ne dafa bari lool ci jamono ji. Te la ma waxoon kere rek, ginnaaw jigéen la ñuy muur di ko jox boroom këram, war naa doon koo xamee ne nii mën naa toléré lu bari. Ndax fi mu ne nii bu fekkee da ngay yor benn, yor ñaar, ñett ba ñeent, loolu góor lañ ko may. Kon góor gën ay may loolee, suñu borom di ko cërale loole, jox na ko cër bu rëy boo xamee ne nii war naa seet ne doomu aadama lan teg ci loxoom. Bu ko defee nag léegi ku ci nekk war naa seet cër ba nga xamee ne àq ja nga xamee ne moom la am ca moom, mu sàmmonteeg moom bu baax a baax. Ndax nan ko waxee, jigéen xelam dafa gàtt. Léeg-léeg di nga def loo xamee nii sax du nuru jeng, waaye ñoom jeng lañ koy jàppee. Bu ko defee nag yow toujours loola dee ko bàyyi xel, ndax li olof yi wax naa kuy tëru kuy tegee ci aay. Man su ma xamee ne su ma defee lii sax yow nga tudde ko jeng, doo ma fa gis. Te la nga xamee ne moom laa waraloon teg yow, la cay sama kemtalaay kàttan ma ni ko def. Defe naa ne bu fekkoon ni góor ñëpp ñu ngi def noonu, mën naa am kër yi
du am jafe-jafe. Dafa mel ni élément bi ñu soxla woon, xam naa ne jàppandi na, xam naa sëñ Pape Sayer mën nañu ko jàllale la.
Te man jéemu maa lim samay may asal dama.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, maa ngi lay nuyu di la ziar. Mu mel ni danga loon laaj lan mooy al adl wala almaylu, mooy jeng. Buñ waxee jeng nag, ñu ngi koy xalaat ci góor goo xam ne dafa yor ay soxna, moo xam mu yor ñaar wala mu yor ñett wala mu yor ñeent, waaye yoru kenn. Boobaa nag lislaam da koy sant mu jiima yamale seen diggante, mooy mu maanu ci seen diggante. Ni mu leen di yamalee nag, li lislaam wax mooy fi mu leen di dëkkal ak yére yi mu leen di jox ñu koy sol ak dund bi nga xam ne moom la ko lislaam wax mu jox leen ko, ak li ñuy wax almabit, mooy ay gi. Loolu koy góor bu koy séddale ci ay soxnaam ki cee war a yem. Moo taxoon suñ boroom naan ko: walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum wala tamilu kullal mayli fatadaruha kal muallaq. Maanaam suñ bëggoon a góor Ak ni ko Yàlla bindee ak doomu aadama, su bëggoon a maandu ci ay soxnaam it du ko man, waaye nag comme bu mu jéng ba ñépp xam ne daa jéng, ku ñëw ci kër ga sax xam ne daa jéng, loolu la koy tere. Loolu Yonent bi salaa salaam doon wax naan lii kat laa moom, mooy séddale naa ko joxe ko, waaye xol bi moom moom ma ko, kii la ko jox. Kon am na loo xamante ni maandu mënu faa àgg, mooy bëgg gi suñ boroom def na koo xamante ni moom la Yàlla nattoo, moom nga gën a bëgg, wala koo xamante ni nii moom Yàlla da koo dimbale mu jàmbaare ci soxna yi, moo gën a dégg sa ndigal, moo gën a baax ci yow, moo la gën a fonk, moo la gën a yërëm, moo la gën a bëgg. Kooku tam ak doomu aadama ni ko Yàlla binde, lu ci ëpp day jeng di jëmale ci moom. Bu ko defee kenn ci soxna yi mën na ni kii dafa jeng, waaye fekk na li tax mu jeng kee moo ko def. Kon li ñuy tuddee jeng léeg-léeg du doon jeng, ndax am na sama benn mbokk bu daan wax naan yamale ñu yemut sax jeng la. Kon am na lu ñu tuddee jeng loo xamante ni du jeng, ndax loolu moom suñ boroom mi nga xam ne sax moom moo ñu bind moom yamalewut. Kon en tant que doomu aadama ak ni ko suñ boroom binde, moom yaakaar naa pour mu yamale du yomb. Waaye nag li ñuy bañ mooy li nga xam ne daa fés moom nga yamale ci, waaye bañ cee jeng. Waaw, kon bu ñu waxee yamale daal mooy i'taaw kullu si xaqin xaqahu, ku nekk nga jox ko àqam. Ki nga xam ne 4 mètre ko jot nga jox ko 4 mètre, ki 7 mètre jot nga jox ko 7 mètre, ki nga xam ne kilo koy suur suuf nga jox ko kilo, ki libar di suur nga jox ko libar. Waaye en tant que leneen la ca biir nag, loolu moom wax dëgg Yàlla du en tant que doomu aadama rek mënu ko yemale. Waaye li ñuy bañ mooy mu fesal ko, ndax xadis ñëw na ci nee na képp koo xamante ni nii am nga ay soxna te yemale woo leen, bu ëllëgee yawmal xiyaam benn côté ngay dekkee, mooy dangay paralysé wala hasbillah. Kon ñu jiima góorgóorlu xam ne loolu mooy jéng.
Ma jóg sant ban baati ngir mooma may. Lu saa xel dajoon ak lu saa xel dajul, murit yaa ngi booloo di lim.
Jërëjëf soxna soosu sëñ Muntaxa, dégg nga ni mu ñu leerale lan mooy jeng. Muy leeral bu am solo, ndax indi na ci, tudd na alxuraan, waaye tudd na it xadis. Kon muy loo xam ne te jigéen la joo xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi ci biir kër, mi ngi ak boroom këram ba pare yor wu jëm. Defe naa ne kooku moom doy na sëkk seere ci li nga xamante ne moom la doon wax. Mu mel ni ñun ñëpp dégg nañ ne dafa am loo xam ne da nga ko war a yemale ak li nga xam ne warut a yem. Loolu doon loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la, ndax bu fekkee ne da ngaa am ay soxna, kenn ki loolu mu taxaa ñu bëree bëri dañ ciy am jafe-jafe. Mooy tey yor nga ñaari soxna wala ñetti soxna wala ñeenti soxna, waaye tolloowuñ ay njaboot, tolloowuñ ay njaboot. Nga di leen séddale lu mel ni saabu, wala nga di leen séddale dépense bu fekkee ne bokkuñu génn kër guñ nekk, ndax dépense yooyu dafa war a yem? Mënta yem. Ki am juróomi bant, kii am ñaari bant, kii amul bant, ñooñu seeni dépense warut a yem. Loolu côté boobu faaw ñu bàyyi ko xel. Leneen li ci des it mooy bu fekkoon ne tey da nga leen di xottil, da ngaa dem di leen xottil. Moo tax góor ñu baree bari sax fi ne xotteetuñ, mais dañuy joxe xaalis ku ne xotti li nga xamante ne nii moom nga bëgg. Kon côté boobu lislaam da cee wax, da cee maandu, da cee maandu, wax nit ki it mu maandu ci, mu maandu ci. Donte ne ñun ñu bëree bëri dañoo jàpp ne ki nga amal 10 doom ak ki nga amal ñaari doom, boo leen doon séddale tey saabu dafa war a tolloo. Kon suñ tolloo, yow dafa mel ni am nga koo tooñ, am nga koo tooñ. Loolu doon loo xamante ne jigéen ñu bëri nag dañ ciy am problème, dañ ciy am problème, parce que dañ jàpp ne yow da nga leen a war a yemale ci lépp. Waaye côté boobu l'islam da cee maandu ba pare it Addu ci. Bu dee ci wàllu dëkkal, boobaa it foofu da nga war a yemale. Ndax bu fekkee dañoo nekk ci biir kër gi, da ngeen a war a waxtaan ba dëppoo ci ay. Bu ko defee bu ku ne gisee boppam ci biir kër gi rek, jàmm mën naa am, jafe-jafe mën naa am, jafe-jafe mën naa bañ a am. Waaye bu fekkee ne nag da ngaa am Nogoyloo Sekk, am Adama Sekk, wala nga am Xadi Kebe, jël Xadi Kebe teg ko ci kaw Adama Seck, moom doo ko faale, doo ko lijjanti, maanaam yëgoo ne mi ngi ci kër gi. Adama Seck moomu nu mu mën a fexee ba jàmm du am ci biir kër gi, dana ko def. Muy yow mi boroom këram dana geer ak yow, te it mën naa geer ak ki nga xamante ne moom la ko Yàlla boole, ñu war a ànd war a liggéey. Kon góor mooy ki nga xamante ne moo war a def tout ba fexe ba jeng bañ koo dal, jeng bañ koo dal, ndax alxuraan nga wala tamilu kullal mayl. Kon xam na ne juzul mayl moom mën naa am. Sallallahu alayhi wa sallam lu mu daan def bu mu ñëwee séddale sëriñ am, danaa ne Yàlla li ma moom séddale naa ko, muy sëriñ bi ma indi, waaye nag ma dimbali ci li nga moom, muy xol bi. Kon soxna si dégg nga ko, dégg nga nim leerale lan mooy jeng. Xam naa dañ lay jox kàddu gi rek, su ko defee ñu ubbi téléphone yi, mbokk yi ku mën a dugg nga mën a dugg incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndongo, li soxna si indi am na solo, am na solo bu baax, ndax lépp daal mi ngi aju ci borom kër. Day am benn doxalin woo xamee ne boo demee ba tàmmal leen ko, fexe ba ñoom ñu dund lii, loola mën naa wëy. Waaye nag na nga fexe ba nga la nga xamee ne moom nga leen di tàmmal di doxal ak ñoom mu doon la gën. La ma waxoon kere rek, jigéen lañuy muur guddi di ko joxe. Ndax yu bari yu nekk ca moom, ñu ne la muñal ko ko. Kon boo seetee loole defuñu ko bëccëg, bu doon bëccëg sax dañ koy muuraale. Am na boroom waxi olof yi dañ ne ku la muural dara jox la, ne war na la kàllal na kii kat am na lu mu muur ci moom lu muy nëbbu.
Ndeysaan.
Waaye bis boo ko gisee na nga ko ci dimbali. Dafa am benn waay bu ne fi mu ne nii am na ñoo xamee ne rawati suñ Tuubaa gi, ñi nga xamee ne dañoo am ay takkoo, dem nañ ba tàmm ne man ajjuma laay ay. Waa jooju ne man nag néewuma foofu. Man saa bu ma sentiree ne war na maa dem rek, man damay dem. Waaye nag tàmmal kii ajjuma rek naa fa dem ajjuma nangam ak nangam, loolu man duma ko def. Loolu moo tax ma ne la fi ne daanaka képp koo xamee ne ni yaa ngi tàmmal sa njaboot lenn, fexeel la nga leen di doxale ñoom, mu doon la war la gën te nga mën koo saxal. Ndax bari na yu ci bari boo demee ban tàmm ko dootul mucc ci débat, kenn doo ci am ak sa morom problème. Ndax da ngay xam ne kii lii moo nekk ci moom te lii mooy jëfam. La ma waxoon ne ki nga xamee ne sax day joxe dépense toujours, saa bu ñëwee la mu am rek lay joxe. Waaye boo ko bëggee saxal ne bët bu set ma jox kii nangam, bët bu set ma jox kii nangam, bis dina ñëw doo am loola.
Dëgg la.
Bu ko defee problème day daal di ñëw. Waaye boo leen tàmmee ku aye daal la nga fi fekk muy sa wërsëg, ban tàmm loolee bu ko defee yow di nga noppal sëñ Ndongo.
Jërëjëf sëñ Mountakha, dugg bi am na solo. Soxna soos it ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko jàmm ci biir néegu sëyam, ndax wax dëgg Yàlla leeral gi am na solo. Bu ko defee sëñ Mountakha, dafa mel ni jeng googu dafa bari lu muy jur, dafa bari lu muy jur. Fi mu ne ci biir kër yi ba ci biir néeg yi sax, da ngay gis ñoo xam ne seen problème ba ñuy am, problème mu biir néeg la. Problème mu biir néeg nag ca néeg ba fa la war a yem. Waaye su génnee ci biti rek mën naa dem ba ëpp ay loxo, ba ëpp ay loxo. Moo tax fi ne léeg-léeg da ngay gis fan yi ci ginnaaw rek am na ci cas boo xamante ne gis naa ko, soxna soo xam ne lu ne da koy defal borom këram, am ak moom njaboot, Waaye dafa xuloo ak wujjam moom nekkal ci kër ga. Ñépp ña dëkk ak ñoom gis ne dañ koo tooñ, moom soxna si dañ koo tooñ. Waaye boroom kër ba wëlbatiku ànd ak kañ na moo tooñ, léegi beddeku ki nga xamante ne moom lañ ne dañ koo tooñ. Te moom la mu wax mooy bu xëyee dana nuyoo, li mu war a def lépp dina ko def. Waaye gis na ne daal moom dañ koo def kal muallaqa, dañ koo def kal muallaqa. Nga xam ne dem na ba àgg sax di laaj moom nu ko lislaam, lu ko lislaam may ci loolu, di laaj lu ko lislaam may ci loolu. Xam nga loolu dafa xaw a doy waar, dafa xaw a doy waar. Te nit bu fekkee ne Yàlla dala dénk ay soxna Muntaxa, li gën mooy nga fexe ba yow nga maîtriser sa bopp, ba ku ci ne la nga war a séq ak moom, la nga war a jëflante ak moom, yiir ga nga ko war a yiir, nga def ko ngir sa diggante ak Yàlla, mais ngir sa diggante it ak moom. Parce que soxna saa yu ñu la ko dénkee rek, yow da nga ko war a yiir, da nga ko war a protéger, da ngaa war a fexe ba mu nekk ci condition yoo xamante ne condition yu baax la. Loolu doon loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la.
Waaw, dëgg la sëñ Ndongo, loolu nga wax, yiir gi ak dëkkal gi ak dëkkoo, lu ci nekk dafa war, te ci mu war mooy boroom kër gi. Ndax kat la nga xamee ne moom lañ waxoon ne moom la ñuy tànnee boroom kër, ba xool ko ci yow, toujours rek war ngay bàyyi xel. Ndax dañ ne soxna dañ koy tànn, waaye boroom kër it dañ koy tànn. Ndax ki nga xamee ne dañoo bëgg bu ëllëgee mu am njaboot goo xamee ne nii gu nekk ci siraatal mustaqim lay doon. Kon kooku da nga koy tànn. Tànn ba nag ki nga xamee ne mën naa xajoo da cay bokk ca tànn ba. Xajoo bi nag fi mu ne loolu lépp dafa dem ba ci soxna yi nga xamee ne dangaa nekk ak ñoom, na nga leen mën a yaatale. Te fi mu ne sëñ Ndongo, moom jur gi nga yor ci kër gi sax, boo ko tàmmalee mbir, suur ci loolee nga ko tàmmal, loolu lay aw. Waxantumaa nag doomu aadama bi nga xamee ne da ngay jël saw ñaq di ko jariñ. Jariñ loolee mu leer ne yaa ngi koy jariñ ba pare di ko awal ci siraatal mustaqima, il faut mu aw ci. Kon nag loolu dafa jar di bàyyi xel bu baax a baax ci ñi nga xamee ni ñi ngi dëkk ak soxna yi. Sëñ Ndongo.
Waaw, jërëjëf. Xam nga sëñ Mountakha, fi ne góor moom la Yàlla moo am problème. Parce que problème bi mu am mooy mag ñi dañ daan wax ne boo gisee Yàlla ne góor mën naa takk ba ñeenti soxna, mooy kenn ki day ñëw am lu man, maanaam bu doon ñeenti porte la, mu fatt benn bi. Mu wóor la ne kii moom am na lu man, am na loo xamante ne moom wóor na la ne mën na ko. Nga takk keneen mu am leneen lu man, nga takk keneen mu am lu mottali, nga takk keneen mu ñeent mu mat. Léegi nag yow mi nga xamante ne yow yaa war a gérer ñeent ñoo ñëpp, yow am na noo war a mel. Am na noo war a mel mooy kenn ku nekk ci ñoom ñeent am na ci fu mu lay féete foo xamante ne moroomam mënu la faa féete, moroomam mënu la faa féete. Saa yoo gisee ay soxna ci biir kër rek, kenn ku ci nekk boroom këram xam na la mu man ci moom te moroomam mënu ko, te moroomam mënu ko. Kenn ku nekk nag loola nga koy jàppe ba la nga war a séq ak moom lépp nga séq ko ak moom ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi moom mi nga xam ne dañ la ko jox. Beneen bi ci des, sëñ Mountakha, bari na ay mag wala boog ay góor yoo xamante ne dañuy dem ba doon mag, mais am problème ak seen njaboot, am problème ak seen njaboot, ndax seen njaboot dañuy découvrir ne sama baay kat biñ nekkee ci kër gi dafa sonaloon sama yaay wala dafa abandonné woon sama yaay, faaleetu ko, féeteeg diw sàngam. Gone yooyu nag ñaare buñ màggee toujours yow mi nga xamante ne yaa defoon loolu, am na ci ñoo xamante ne pour ñu jublu la du yomb, du yomb, ndax ku ne xam na ndey ni mu mel, ni mu mel, ni mu mel. Te it ku ne xam na ne góor Yàlla moo ko mooñaale mu jege yaayam, mu jege yaayam ni jigéen di jege baayam. Loolu lu naturel la, ñun ñëpp xam nañ ko. Kon Saa yoo jëlee sa soxna abandonné ko, jeng ci moroomam, bañ koo faale, mu am ak moom ak njaboot, njaboot googa buñ màggee, bu leen suñ boroom wëlbatiwut seenam xel, ñu xam ne waajur am na àq, yow mën nañ laa bañ a teg fenn. Te loolu saa yoo génnee, boo génnee ci biti, mën nga cee teg sa bët. Kon bu ma la nee góor moo am problème, parce que góor moo war a boole ñeent ci biir kër gi. Ñeent yooyu nag, boo leen boole ci biir kër gi, wax naa ko fi keroog, jafe-jafe bu nit di am ci biir këram, wàllu soxnaam, wàllu njabootam, wàllu dëkkandoom, lépp lu nit di am jafe-jafe, sallallahu alayhi wa sallam amoon na jafe-jafe mel noonu. Waaye teewut suñ boroom da ko ne lan? Muñal, muñal. Kon boroom kër boo gis ci biir këram, muñ mooy mën a tax mu fexe ba njaboot ga doon njaboot goo xamante ne njaboot gu tege ci yoon la. Ndax wax naa ko fi keroog, Alaaji Abdou Aziz, ba waa ji ñëwee ne ko su ma muñee ba sama muñukaay jeex, nu may def? Mu ne ko nga muñ rek, nga muñ rek. Kon boroom kër ci biir këram dafa war a fexe ba benn soxnaam du sentir ne dafa jeng ci diw, dafa jeng, donte ne yombut. Waaye nag la ñuy yaakaar ne mooy jeng, yow bu ko def ñu buñ ci teg seen bët, buñ ci teg seen bët, buñ ci teg seen bët. Ndax wolof yi dañuy wax ne ku ñuy jiiñ loola doo soccoo, xaw ma yeel yi gone lañ koy xaw ma yu mel noonu. Kon xam naa dañuy wax sëñ technicien mu ubbil ñu téléphone bi. Mbokki auditeurs yi, mbokki auditrices yi, ku bëgg ànd ak ñun ci émission bi rek, mën nga woote ci 33 976 09 09, 33 976 09 09, fii seen rajo UCAB FM, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Seen émission bi di ci kër gi, tey ñu doon waxtaane jeng yi nga xamante ne mooy am ci biir kër yi, sëñ Muntaxa, te doon loo xam ne lu mën a.
Dafa amoon sama waajoo xamee ne ni bi mu takkee ñaareel, ma ñëw di waxtaan ak ñoom, damaa xamal soxna yi ne leen: yéen yéenay mottalante ba pare mottali ko. Ku ci nekk fa nga féete sa waay, boo gisee leneen loo xamee ne mën nga ko yokkal sa moroom, nga def loola. Loolu mooy tax seen kër neex. Keekat bu waree na def lee tey, am na gàllankoor goo xam ne mënu koo def, yow demal nga def ko, mottali ko. Loolu mooy tax kër nekk ci jàmm.
Ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, tur ak fooy wootee?
Kii de ndongali Modou Sow lañ koy wax. Boori Daaru Minam.
Ndongoli Moodu Sow.
Waaw.
Sëñ Moodu Sow, ñu ngi lay ziar. Daarul Minam.
Ziar wér a wér. Ñoo ngi teewlu waxtaan wi.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla, thème bi am na solo lool. Waaw, wax dëgg yàlla, ñu ngi koy teewlu boobu ba léegi.
Ndeysaan.
Waaw, di wax ne loolu de moom, xam naa moom du doon luy mën a ñàkk, waaye comme ni nga wax, fësal gi daal moom mooy li xaw a yéeme. Ndax wax dëgg yàlla, jigéen ku nekk xam na, na ma yàlla jégal ci kàddu yi, xaw a gàtt xel bu mu xaw a gàtt xel. Rawatina nag mu nekk ak moroomam, nga won ko ne kee laa gën a fareel ci yow daal. Dana xaw a yéeme lool ci côté, mën naa tax sax mu doxee noo xam ne doonu jikkoom.
Dëgg la.
Mais wax dëgg yàlla moom, lépp loo gis rek am na lu la ca gënal. Waaye nag bu la suñu borom sàkkee nga nekk njiit, ah, da ngay xaw a mat a nekk njiit nag. Mat gi njiit nag mooy lépp li nga bëgg tamit, ah, yow xam nga ko, yàlla xam nga ko, waaye fësal gi daal moom mooy doon li ëpp a def. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nag, ñu ngi sàkku tamit ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñu ëpp xam-xam ñu génn, ndax thème bu am solo la.
Jërëjëf.
Lu mat a waxtaane la, lu toll ci jamono ji ñu nekk tamit la.
Jërëjëf.
Maa ngi siyaare Pape Saer Mbaye boobu bu baax a baax, ne ko damaa perte numéro, moo tax ñu gëj a déggante.
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Xamante nañ bu baax, ñoo bokkoon benn koñ Touba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, ñoo ngi teewlu waxtaan bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou Sow moomu, wax na lu am solo, wax na lu am solo. Xam nga fi mu ne sëñ Mountakha, ni mu ko waxee rek moom noonu la demee. Maanaam nit fi mu ne mën ngaa bëgg nit ci sa biir xol, mën nga koo yéene ci sa biir xol, waaye sagam yow yaa tànn ba indi leen ci biir kër gi. Am na loolu ëpp naa fësal. Ëpp naa fësal, ndax la muy jur, la muy jur, fësal ga la muy jur, maanaam moo xaw a doy waar. Bokk na ci ñàkk jàmm mën naa juddu, bokk na ci it sa njaboot bañ la, Ndax da nga bañ seen yaay. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te yonent bi saa sallam la mu waxoon rek, nee na jigéen ñu ngi ko bind ci ak faar.
Waaw.
Faar nag saa yoo ko bëggee jubbanti, mën nga koo damm, mën nga koo damm. Daana wax na it saa yoo gisee ci nit sikk, am na loo gis ci moom loo xamante ne war naa muur sikk soosa. War naa muur sikk soosa. Fi mu ne ak ku mën a doon rek, soo dëkkee ak moom, boo gisee ci moom benn sikk, mën ngaa gis ci moom loo xam ne boo ko xoolee sikk soosa dootul feeñ. Dootul feeñ. Loolu doon loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la. Kon sëñ Modou Sow doon wootee fële ci Daaru Minam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar sëñ Mountakha.
Waaw, dëgg la. Te fii sëñ Ndongo, fi mu ne nii jigéen xelam dafa gàtt. Te lu ko jaxase dafa yomb, lu ko jaaxal dafa yomb. Moo tax buñ la ko joxee, indi ko ba ci kër gi, deel moytu bu baax, maanaam bu nduxataal ak yu demee noonu. Ndax jaaxle da leen a yomb.
Ndeysaan.
Doonte ñoom jubunu. Te yow yaa leen ëpp maîtrise. Ngay tollare di leen muñal. Fi mu ne am na jeng yu bari yoo xamee ne ni da ngay dem ba gis loo xamee ne lii kat neexu la ci moom. Waaye loolee muñe ko mbokk ya. Ak way juróom ya nga xamee ne dañ laa doyloo ba teg ko ci seen loxo. Te la ma waxoon fii kera ka nga xamee ne mooy càmmiñam. Boo ci mënoon ay milliards duñ la ko jox. Kon moom mi di jigéen rek moo war a dem. Ñu teg ko ci sa loxo. Kon loolu suñ ndongo tey jigéen ñi fi mu ne nii demee na noo xam ñi ci ñu ci bëri boo leen toppee rek di nga leen jàpp.
Dëgg la.
Ndax jub da leen a jafe. Ndax suñ borom moo leen binde noonu. Ginnaaw dañ leen di war di muñal di leen yërëm. Ah, war na kon ñu di leen muñal di leen yërëm bu baax a baax sëñ.
Jërëjëf sëñ Mountakha. Te leneen li ci des mooy loolu nga xamante ne mooy am seen diggante. Muy kujje gi. Kujje gi loolu lu yàgg ci doomu aadama la. Lu yàgg ci doomu aadama la. Gis nañ suñu maam Ibrahima alayhi salaam.
Waaw.
Diggante Saarata ak Hajara. Saarata ak Hajara. Saarata yàgg ak moom lool. Ba may ko Hajara waaye teewut. Gis nga.
Ba mu amee doom rek.
Waaw, mu commencé won ko leneen. Waaw, ak it bu ñu xoolee suñu yonent bi nga xamante ne mooy gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Loolu da daan dal ñi nekkoon ci biir këram. Da leen daan dal. Dama teewloo tut ñaa turi soxna yi, mais am na ci soxna soo xam ne dafa mas a xas moroomam. Yonent bi saa sallam dugg ci kam xas fekk muy jooy. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko daf ma ne nàngam. Mu ne ko muñal ndax gënu la. Waaye yemut ca loola, daa dem ca ka xaste ne ko ragalal yàlla ci li ngay wax. Ragalal yàlla ci li ngay wax. Kon foofu jàngale na fi njàngale mu am solo.
Maandute.
Waaw. Nga xam ne lu mën a am seen diggante ñoom, yow da ngaa war a maandu. Da ngaa war a maandu. Ba gis boo gisee loo war a wax nag nga wax. Ki tooñ.
Waaw kay.
Xamal ne ko yaa tooñ. Kiñ tooñ it ñu xamal ko ne ko dañ laa tooñ. Ndax loolu bokk na ci li nga xamante dana indi jàmm ci dëkkuwaay yi.
Dañ laa tooñ ba pare muñ loo ko.
Waaw, yow kat dañ laa tooñ. Yow li nga def waroo koo def. Su ko defee ku nekk dana xam moom lan mooy wàccuwaayam. Waaye nag nit ki saa yuñ ko tooñee ba pare nga wëlbati ko yow bëgg koo xëpp coow la. Loolu mën naa dem ba jur loo xamante ne du doon loo xamante ne lu neex la. Kon 33 la 976 09 09, 33 976 09 09. Su ko defee kon sëñ Mountakha, gis nañ ne wax dëgg yàlla jigéen ñi léeg-léeg am na ci ñooñ ñu ngi dund loo xamante ne ci biir kër yi buñ la ko waxoon sax yow doo ko gëm. Doo ko gëm ndax ñu bëree bëri ndeysaan dañuy dem ba dañ naan ñoom kër gi seen boroom kër téewatu leen fi, waaye seen njaboota leen fi téye, moo leen fi téye, waaye teewut ñuy dund aw métit, ndax métit mënta romb nekk ak sa boroom kër ci kër gi, mu nekk ak keneen considéré ko, yow lijjantiwu la, tegu la fenn, yow nga toog ne damay toog ngir yàlla ak sama njaboot. Loolu Donte ne boo demee ci kay da nga koy gis, mais lu metti la, lu metti la ci xol, te it lu mat a éviter la ci ñi nga xamante ne ñooy boroom kër yi nga xamante ne ñoo leen yor, sëñ Mountakha.
Waaw, dëgg la sëñ Ndongo, fi mu ne toujours dama naa yow mi nga xamee ne dangaa yor soxna mu yaakaar ci yow texeeg àlaaxira, nga xamee ne dafa laa war a jaamu, bu fekkee ne mayoo ko aafiya ba li nga xamee ne moom la war a am ci yow, jaamoo ci yow Yàlla.
Ndeysaan.
Defeewu ko noonee. Kooka àq mënu koo paase. Ndax ni nga xamee ne sa ki nga doon ki doon sa wasila, ni nga koy tarbiyewoo ba am ci moom li nga war a am, moom noonu la la wala tarbiyewu ba am ci yow li mu war a am.
Dëgg la.
Loolee nag boo fexee ba nga di ko xañ, ba muy doxalee nag su dul noona, kooko sëñ Ndongo àq mënu ko paase.
Waaw, jërëjëf. Xam nga fi ne bu fekkee ne nit ki da ngeen a bokk di liggéey, da ngeen a bokk di liggéey. Démb rek am na soxna su ma koy wax. Su ngeen bokkee di liggéey te bokk njaboot gi, bokk njaboot gi, lépp luy war a tax njaboot gi nekk njaboot gu baax, yéen ñaari ñëpp da ngeen cee war a bay seen wàll. Te bokk na ca bay waar wa mooy xale bi bañ a sentir ne sama baay kat dafa nangam, dafa def nangam sama yaay, dafa bañ sama yaay wala nangam wala nangam. Fi mu ne am na foofu, am na fu ngeen di àgg ci fu mel noonu. Li lislaam daganal ba pare tem naxar Yàlla muy fase, day dem ba léeg-léeg mooy tane. Mooy tane. Li tax muy tane mooy xale bi su boobaa day xam ne sama yaay kat sama baay yoratu ko. Waaye yor ko ci biir kër gi, di ko torturer, di ko sonal, di ànd ak yeneen jigéen yoo xamante ne da ngay féete ak ñoom totalement abandonné ko. Loolu moom vraiment lu mat a éviter la. Ndax
te fi mu ne nii benn waaye dafa waxoon ne fi mu ne nii li banki tànk bankutam xel.
Déedéet.
Waaye dafa dikk ci biir kër. Li noppiloo gone gi mu ne cell, taxut xel ma noppi. Parce que mi ngi gis ni ngeen di doxale di ko jàpp. Te fi mu ne gone mi ngi mel ni fi mu ne nii ngay rëdd ciw xeer. Loolee nag day doon lu mu jàpp loo xamee ne du ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Bun deman tey ba nga xamee ne ka nga xamee ne mooy waajuram jiitu na, Yàlla ma ne ko gan. Te xale yi léegi dañoo doy waar. Mën naa fayantoog yow. Te boobaa it métit doo nga lay indi. Te it day am ñu nekkan ca gox ba nga xamee ne xaman nan la nga daan dund ak ndeyam. Ñenn ña dana ah naka moo yey. Moo yey kat doxale nii mu daan doxee ndax nii la daan def ak ndeyam.
Ndeysaan.
Loole lépp nag waajur yi dañ cee war a bàyyi seen xel. Ñi nga xamee ne ñooy seeni soxna, ku ci nekk la nga xamee ne mooy sa àqam mu jox ko. Mu mat sëkk. Sëñ Ndongo.
Jërëjëf sëñ Mountakha. 33 la 976 09 09, 33 976 09 09. Su ko defee suñ mbokk góor yi, sëñ Mountakha, xëy na dëkk bi métti na, dépense yi jafe na, nangam nangam lu ne am na, mais lépp it dañ xam nañ xam ne jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla la. Ndax kër gi boo ko yoree, lépp loo ci def jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Lépp loo ci def jaamu Yàlla la. Waaw, léeg-léeg suñ borom nattoo la soxna soo xamante ne su doy waar lay doon, waaye da ngay jàpp ne li jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Da ngay jàpp ne jaamu Yàlla la. Am na menn genn kilifa gu baax, ndeysaan, dafa mas a toog am taalibeem bu ñëw ne ko waaw, nañ jël mbokk mi. Mbokk mi, salaamaaleykum. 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 Mbokk mi, ñu ngi lay dégg. Waaw, mbokk moomu dafa mel ni xam naa génn na. Waa ji dafa ñëw ci sëñ bi ne ko soxna si dama ko bëgg a yiwi. Sëñ bi jël kaala gi teg ci gémmañ gi, daal di ree ab diir. Waaw, ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mouhamad Fam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
sëñ bi, na ngeen defaay? Ngeen di siyaar baax.
Ku baax, tur fooy wootee?
Alxaaji Ka, Touba Darou Khoudoss.
Alxaaji Ka.
Touba Darou Khoudoss, waaw.
Sëñ Alxaaji Ka, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci waxtaan wi.
Ndeysaan.
Am na solo lool de. Daa mel ni de li ngeen di waxtaane daa daj kapp jamono fi mu ne. Ndax loolu ngeen wax rek, kër bu ngeen dem rek am na fa. Lii nag da ciy baax, xam naa du daj ñëpp di ko déglu, waaye nag du ñàkk ñenn ñoo xam ne Yàlla dana la leen baax ñu mën koo déglu.
Ndeysaan.
Buñ ko déggee danañ ci mën a for dara. Dafa am na sama benn waay bu ma doon laaj loo ci borom xam-xam yi benn xisa bu ko dal. Mu ne moom soxnaam daal nangu noo sonn ci biir kër gi. Nangu naa sonn ci njaboot gi. Su waaye aye it ak ayam war nangu na ca sonn, togg togg gu baax gu doy sëkk gu neex. Waaye jëkkër ji daal da koo bàyyi. Bandoone ko complètement. Yàlla dogal nag mu am sëriñ boo xam ne daal saa yoo ko tuddee rek mu daanu jël.
Saa yoo ko tuddee?
Saa yoo ko tuddee rek mu tàggoog sago ndax gëm gum gëm sëriñ bi.
Kuy tàggoog sagom?
Soxna si.
Soxna si.
Waaye sa borom këram daal moom daanaka mënul ci moom dara.
Soxna si moom mënul ci borom kër bi dara.
Mënul ci borom kër bi dara, waaye saa yoo tuddee
sëriñ bi, sëriñ boobu rek mu tàggoog sagom.
Mu tàggoog sagom. Xam naa la ko sabab it bokk na ci, xam naa takk na soxna daal, te takk gam takk soxna neexu ko daal, loolu bokk na ca. Léegi nag mu doon laaj waa ji moom nan la war a def. Ndax bu dee xotti ñoom ñëpp lay xotti la. Lu muy joxe ci toxoom la koy teg mu war ko séddale. Suy génn kër gi dana ko tàgg, bu ñëwee dana ko nuyu wax ko fa mu demoon. Waaye moom daal dafa wax na ko daal gannaaw yaa ngi kii daal moom. Suur naa la, bàyyi naa la, mënuñ ko ma ci yow dara. Léegi yaa ngi ak moom. Léegi nag sëriñ boobu nga xam ne daal ab sëriñ la. Daa ne ci xolam nga xam ne saa yoo ko tuddee rek mu génne ay rongañam, lu mu am joxe ko.
Sëriñ bi yëg na loolu?
Ah, sëriñ bi de moom yëgu ko de. Yéen sëñ bi moom yëg na ne moom rek la sopp ci àdduna, waaye sopp na ko lool daal, waaye yëgut na nag noonu la def borom këram. Waaw, mu doon laaj, mu nee na mu doon laaj nag ba xam nan la war a def.
Waaw, jërëjëf. Sëñ Alaaji Ka.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, noo ngi déglu ba xam ne.
Waaw, incha Allah des na ci tontu, waaw.
Sëñ Muntaxa, sëñ Alaaji Ka wax na lu am solo.
Am solo. Xam nga fi mu ne sëñ Ndongo, man léeg-léeg damay gis sax sëriñ si léeg-léeg woote. Yenn jigéen ñi tëb. Di laaji àddiya. Di dem. Di dem di kii. Te fekk na nga xamee ne noonu lañ war a doxaleeg seen borom kër. Du noona.
Ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Bisimilah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñoo ngi nuyoo.
Soxna si, tur ak fooy woote?
Tey siyaare de, maa ngi fii ci Touba.
Touba, tudd nan?
Touba Daaru Minam.
Tudd nan?
Maa ngi jéggulu tur wi.
Ngay leb tur wi.
Maa ngi koy jéggulu, waaye maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Ñu lay delloo ziar ba.
Di leen ñaanal jàmm.
Amiin.
Nañ ko Yàlla boole.
Sàkku ci yéen ñaan.
Ndeysaan.
Di leen teewlu saa su ne.
Ndeysaan, jërëjëf.
Nag ñaare woote moom xam naa bariwul lu ma koy def.
Dëgg la.
Waaye teewlu moom lu ci bari maa ngi koy def.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yal na Yàlla suñu borom fay leen.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Guddal seeni fan.
Bokk ñun ñëpp.
Àgg seenu taxawaay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla li ngeen di wax am na solo lool.
Alhamdulilah.
Ne ci jamono ji rek ngeen di wax.
Dëgg la.
Mais jamono ji daal doy na waar, doy na waar goo xam ne.
Dëgg la.
Maa dañ naan xawma lañ ne ci mujj jamono la. Xawma daal, waaye jamono ji daal doy na waar.
Ndeysaan.
Ci fànn boo aw nag, danga naan rek lii moom dañ na àddina.
Dëgg la.
Fànn boo aw rek, rawatina nag ci kër yi. Rawatina ci néegi sëy yi.
Ndeysaan.
Rawatina ñi yor ay benn soxna. Ak ñi yor ñaari soxna. Ak ñi yor ñetti soxna ak ñeent yépp ci yam. Côté boo ci aw daal.
Rek waaw.
Moom daal jafe-jafe yi bari na. Waaye rawatina ñi yori soxna. Bari na ci loo xam ne nag moom. Ah, ñun jigéen ñi moom am nañ ci doole bu baax a baax. Xañ na góor moom am na ci góor ñoo xam ne moom. Xañ na am na ci ñoo xam ne moom amuñu.
Aha.
Am na lu ko waral.
Am na lu ko waral.
Loo gis rek am na lu ko waral.
Dëgg la.
Nga ne am na góor ñoo xam ne.
Waaye ñun ñii di jigéen ñi. Bari na ci góor ñu yor ay soxna tey te yemalewuñu leen. Ñun ñii di jigéen ñi, li ci ëpp ñun la.
Dëgg la.
Waaw, ndax yow bu fekkee yow miy jigéen. Yaay bu fekkee nit ki sax yow dangaa mbubboo ni ab jullit nga.
Ab.
Waloo ab jullit nga.
Waaw.
Waloo lool sa moroomu doomu aadama. Nit ki saa yow mbubboo ni yow mii ab jullit nga. Jullit àqan du lor moroomam.
Dëgg la.
Xaw ma nag ngay mbubboo ni ab jullit laa te doo jullit. Nit a ngay jàpp ko julli rek taxul nga di jullit.
Dëgg la.
Xol mooy nit. Jullit dëgg-dëgg la nga yéene sa bopp bii da nga ko yéene sa moroom. Yaa xam muy ku mën a doon. Ku mën a doon di boo dee doomu aadama rek ni yow. Ba nga ko yéene la nga yéene sa bopp boo yoree xolub jullit. Waaw.
Dëgg la.
Jamono nag doy na waar.
Jërëjëf.
Doy na waar kenn ku ne. Li sëñ Sambay di wax ni kenn ku ne da ngay wéete sa borom ba defe ni moom rek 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 yow rek la sàkk. Waaye ku peñaxatum àddina mi jaral nga jël sa ëllëg jënd ko sa tey. Di nga ko rëccu.
Dëgg la, dëgg la.
Di nga ko rëccu te man de gisuma lu ma jaral ci àddina sii. Lu ma jaral lor sama moroomu doomu aadama.
Jërëjëf.
Xam nga ñu nekk sa moroom jigéen. Sa borom kër féeteeg yow dong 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 dong. Wàcc ko fa. Nga ñëw fekk ko ci kër. Nga fexe ba jëli ko fa. Wala nga ñëw bàyyi ko ci kër ga sa moroom jigéen mi yow di ko ñooñantal di ko ñooñantal. Ba nga xam ne nii day dema dem ba borom kër ba sax. Ni ko ayca génn sama kër. Wala nga tàppaasa ndax génn ko ndax xam nga ni xel. Loo wax sa borom kër bi loolu lay def. Foo ko jëmee foofu lay jëm, foo ko awale ay foofu loo wax la wax, loo wax ko. Day mel ni sax dalaa ragal. Li ci ëpp góor ñi koy def. Tëyuñu ko.
Ndeysaan.
Te gis nga ñooñu ëllëg. Àq ja. Duñu ko teg kay góor ga. Kay jigéen gi lañ koy teg. Ndax góor ga deful dara, ndax bu fekkee yow àq yi yow mi góor gi. Lii ngay def du sa coobare. Suñu koo bañ. Kala jëf loola. Kooka la ñuy teg àq ja, waaye yow ma nga xam nii defoo ci dara. Su ëllëgee kenn dina ko def. Su fekkee nag loo xam ne nii yow mii lii yaa ko jeng sa bakken dong nga la ci dugal. Waaw kay, waaye bu fekkee ne lii tëyoo ko. Yàlla suñu boroom du la ca topp dara, kala yóbbe loola. Kooka la ñuy teg àq ja.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Jamono jii nag dama fee gisul lenn lu jar leen.
Jërëjëf.
Dañu xatum àddina mii. Kenn andiwu ko fi woon te kenn du ko yóbbu.
Jërëjëf.
Ku mu jaral lool sa moroom. Ku mu jaral jël sa ëllëg jënd ko sa tey.
Jërëjëf.
Ku dee yàq sa bàmmeel.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na ñaala xëy ci lu baax ci di ko yéene, maa ngi jégglu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jégglu bu baax di leen ñaanal.
Yal nañu yàlla jéggal ñun ñëpp. Waaw, sëñ Mountakha.
Waaw, jërëjëf soxna si, duggam bi am na solo, daanaka moom def na émission bi. Waaye kële duggoon di laaj ko ko gindi. Yow daanaka gindi nga ko ci biiri wax. Ndax nee nga ko ndax sëñ bi yëg na ko. Te ginnaaw bu ñu tuddee sëñ boobu mu jooy. Te boroom kër bi xam na loolu. Te bëgg na ko dimbali. Na dem ba ci sëñ ba wax ak moom.
Waaw, moom te mooy jooy buñ tuddee borom këram, waaye Borom këram mooy sëriñam.
moo gën. Waaw, léegi nag lay solution bi, bu demee ba ci sëriñ ba nga xam ne buñ ko tuddee mu jooy, waxal ko ni muy dundee ak soxnaam, ginnaaw xamu ko. Bu ko defee sëriñ bi dina ko xamal ne ko ginnaaw bëgg nga ma. Ba tax fu ma tuddee nga jooy. Bëggal sa borom kër. Ndax kat moo la mën a dugal àjjana. Fi mu ne nii sëriñ bi loo ko bëgg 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 di ko dawal safa ak mara te sa borom kër bi gërëmu la, doo dem àjjana.
Waaw, wal taalami anna jihaada niswa fi taatil azwaaji duuna mirya.
Mi ngoog.
Noonu la ko sëñ Tuubaa waxee ca wasiyatu soxna Penda Diop.
Loolu daal mooy solution bi.
Waaw, moom xam naa ni mu war a def mooy ubbi buntu bu waxtaan.
Waaw.
Ni ko lislaam waxee. Mooy woote ci ay mbokkam moom ku góor ki, woo ay mbokkam moom ku jigéen ki. Ñu toog waxtaan. Buñ demee ba gis ne nag waxtaan wi jurut Dara.
dara.
Su boobaa moom wax dëgg yàlla it téye ko ca biir kër ga muy loru.
Ah, te àq di
àq di ca juddoo mën naa ñàkk. Su boobaa wax dëgg yàlla.
Ànd dagan na.
Waaw, Leneen ni dagan na.
tàggoo dagan na. Li ko suñ borom di bañ bañ moom dagan na.
Ndax it wax dëgg yàlla téye jigéen ci biir kër gi, daanaka yow defoo ko soxna.
Waaw.
Muy togg ak parce que dégg nga li mu wax.
Waaw.
Dina toog, dina def ci njël li.
Waaw.
Dana defar kër gi, dana fóot, dana def lépp. Waaye du si mënut ci man dara. Mënut ci borom kër bi dara.
Loolu fi mu ne ab def defam mu ngay niil.
Waaw, loolu moom wax dëgg yàlla lu mat a bàyyi xel. Sëñ Muntaxa dafa mel ni xam naa ne ñi dugg ñëpp ñoo bokk wax fu ñu jëm.
Soxna si moom dafa gis ne léeg-léeg ay def-def xëy na mooy tax góor ñi duñ mën a am kàddu ci biir kër yi. Loolu moom mën naa dal ku ne, ndax am na ci ñoo xam ne dañuy deflu. Dañuy deflu. Te la ñuy def lu mën naa am lu doon loo xamante ne lu baax la. Waaye lépp it ci seen kaw rek lay wëlbatiku. Lay wëlbatiku. Ndax ku ci nekk da ngaa war a jàpp ne da ngaa war a xas ne man dinaa am ku gën boroom kër gi.
Dëgg la.
Dinaa am ku gën boroom kër gi.
Waaw.
Bu fekkee ne nag da ngaa jàpp ne yow da ngaa war a moom boroom kër gi. Moom boroom kër gi. Fexe ba am ku àtte buntu kër bi moo ko gën.
Dëgg la.
Am ku àtte buntu kër bi moo gën fexe ba moom boroom kër bi. Moom boroom kër bi. Am na ci ñoo xam ne nag danañ moom boroom kër gi te duñ ko moome ci mystique, duñ ko moome ci ab liggéey, duñ ko moome ci dara.
Dëgg la.
Waaye nooy gu ñuy nooy mooy tax ñu moom boroom kër gi.
ñu moom boroom
Ñu moom boroom kër gi léeg-léeg muy am. Leen nag dafa am maanaam saa yu la Yàlla nattoo ngay jigéen doon ab defantekat, ku la wokk nga xuri ko, doon kuy tongoo, Yàlla nattoo la boole la ak soxna soo xam ne wujj woo xam ne daanaka li ko saf bariwul, yow daanaka sa àddina noppi naa neex.
Dëgg la.
Loolu it faaw ñu jigéen ñi bàyyi ko xel. Jigéen ñi faaw ñu bàyyi loolu xel. Ndax dafa am ñoo xam ne li mu wax noonu nag fekk bàyyi woo diw mooy sëñ bi ka nga soxna si moom mooy fekk bàyyi woo diw maag yow duñu nekk. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla it xaw naa doy waar, xaw naa doy waar. Kon xam naa liñ koy dénk rek mooy mu ubbi bunta bu waxtaan digganteem ak moom, waaye ay mbokkam ak mbokki ku jigéen gi. Su ko defee suñ borom mën na leen a gindi. Buñ demee ba ginde ku amul nag, téye ko ci kër ga muy loru moom, mën naa ñàkk.
Fi mu ne loolu bunta waxtaan boobu sax ndongo da cee baax. Ndax la nga xam ne mooy dëgg-dëggi bopp bi ñoom ñaar ñi ko séq. Damaa defe ne buñ toogee waxtaan, ku nekk moom mu xamal ko dëgg-dëgg li waral lii. Donte woon am na lu mu ko ci wax. Bu ko defee bu jaree mu dem ci mag, wala mu dem ci sëñ ba, Yàlla mën naa def ñu rafetoo. Ndax lu ci man di am, ànd nekk benn moo gën tàggoo.
Jërëjëf Mountakha, daa mel ni suñu waxtu bi cate na.
Ah, jërëjëf.
Xam naa sa kàddu gu mujj.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndongo, émission bi am na solo.
Ndeysaan.
Noonu la ñuy def nag di ñaanal ñëpp rek, di ñaanal noonu ñu ko waxee sëñ Abo. Mi nga xamee tey jii ñu ngi màggal sëñ Modou Bousso Dieng. Suñu boroom yàggal ko fa lool nag. Ak waa kër ga, waa daayira bépp.
Ndeysaan.
Da ko tàmbalee ci Sidi Be ba ca sëñ Mut Jaañ ak ñëpp rek, suñu boroom yàggal leen ci kanam sëñ bi.
Jërëjëf.
Sëñ Ndongo.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di nuyu suñu waa kër ànd defal suñu gox, suñu waa koñ ba, waaye di nuyu it suñu nijaay sëñ Mass Mbaye, di nuyu it suñu soxnaay bopp yéen ci kër ga, muy soxna Njéeme, soxna Ndeela, Papa Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare, di leen ñaanal lépp loo xamante ne bëgg nañ ko, Yàlla suñ borom defal leen ko.
Amiin, amiin yaa rabbal.
Ci barke yonent bi. Di dox mbokk yi rek dig daje talaata bi di ñëw ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Te far mel ni ab toole mbaateb géwél, lu dul jóg ni jaaraama tey aw ndigal, di farloo ko waaxoo ko daw jékkatul. Dama fekk ndaw suy faram séq bis, te ndaw soosa moo sut faram yépp xel. Ma gis muy fasoo jóg bégal wépp far, ba far yépp bég nag te aw far du jël. Mi ngi waaja kay sëlsëli reeka bég, te naa wépp far yow na sam xel di dal. Mi ngi jàpp gëttam di xëppi faram, ba tooyal na seeni sér ak seeni xol. Ma gis nag mu naa wax ma loo bëgg yow.
UCAB FM, UCAB FM, UCAB FM, UCAB FM, UCAB FM, Université Cheikh Ahmadou Bamba.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Asalaamaaleykum.
Bokki taalibe yi, noo ngi ci pàkk bu sell, kërug leer, kërug alxuraan, kërug jaamukatub Yàlla. Noo ngi fii ci kër Sëriñ Mbàkke Buso. Noo ngi toog ak xalifaam bii, Sëriñ Omar Buso, ak njaboot gi yépp, mu feggoo ki rakkam ak i doomam ak i jarbaatam ak i taalibe. Xam ngeen ni tubaarkàlla Sëriñ Gédé Buso ngi nii. Xam ngeen ni sëñ Modou Mamoun Bousso imam mi ngi nii dend ak moom. Sëñ Abdourahmane Niang mi ngi nii toog ak njaboot gi ak bokk yi. Sëñ Omar nag jël na ndigal ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, te sopp ko lool. Lan lay woote? Màggal yépp dëgg la de, yépp jaaru na, waaye gii nag mooy gi jar taalibe yépp génn. Sëriñ Touba ni mel ci Rasulillah ak ni mu bëggee yonent bi, waxtaan ak sëñ Mbàkke Buso ni ko dama cay dem, dañuy ànd. Ah, sëñ Mbàkke Buso dem nag ajali Sëriñ Touba googu ajay dëgg. Moo tax ñibbiseem gi nag moo tax ñëpp war koo màggal. Segam dañuy nganale Màkka, sëñ Mbàkke Buso képp la ñu war a nganale, moom mi ajali Sëriñ Touba. Génn leen ñu le 3 nu ganale sëñ Mbàkke Buso ci ngan gi demoon defale ko sëriñ Bamba te ñibbisi boobuy bis. Moo tax sëñ bi toog nii. Xam ngeen ne nag bu ñu toogee fii ci Gédé, sëñ Abo Cheikh Ahmad Fadal Mbakke, ah, borom kër gaa ngoog de. Waaye sëñ Cheikh Mbakke Cheikh Abdou Khadir, borom kër gaa ngoog de. Waa ak njabootu sëñ Bamba gi yëpp, sëñ Omar mii toog bawul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, ak sëñ Abo Mbakke mii fi nekkal sëriñ Gaawaan. Te fii, ah, kooku nag mooy soxna May, mooy waajuram. Soxna May nag moo jege sëñ Mbakke Buso.
Ginnaaw bu loolu wee, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Omar Bousso mi xalifa sëñ Mbàkke Bousso. Mu di leen fàttali, xam naa noonu lañ ko mën a tudde sax, waaye doon lu kenn fàtte, ndax diggante sëñ Tuubaa ak sëñ Mbàkke Bousso, ah, ajuma ko gaaw la, ni ko sëñ Abdoulaye di waxe. Boo tuddee kii, tudd nga ki ci des. Léegi nag bisam boobu yi nga xam ne moom la liggéeyaloon sëñ Tuubaa, ndax naal yëm fi bàyyi woon dañu ràññi ca yett yoo xam ne yi sëñ Mbàkke Buso tudd na ko. Ba ci jiitu woon mooy mu demal boppam Màkka. Ba mu demee ba xool ba gis ni mu demee ci fi mu nekk ak niñ ko fi nekk looye, nga xam ne jóg jëm ca dëkk bee dikk rek day doon loo xam ne lii day ànd ak coow ak jafe-jafe. Mu xam ne jóg di dem Màkka jërut waxtaane mbaa nga di ko def. Waaye naal woowee nag bokk na ci naal yi nga xam ne moom la fi bàyyi woon ngir ñu defal ko ko. Mu àndoon kook sëñ Gaawaan ak sëñ Fallu Mbakke ak ñañ àndaloon ba defal ko ko ba mu mel noo xam ne nii bu amee aj gu ñuy wax historique, aj googa la. Aj googa nag, sëñ Mbakke ba mu ñibbisee jógee Màkka ci bis ba mu ñëwee, te moom lislaam rekk lay dund, ñu tànnal ko bis bi muy bis bi nga xam ne ci lay koy bégale, di ko ci sant Yàlla, di ko ci santale sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag sëñ Omar na ni mi ngi ko yëgal bokk yëpp, Mbakke, Mbusoobe, Aafe, ñëpp rek, ku doon ci yoon wi ab ku ci am cër boo xam ne bii sëñ Tuubaa la ko jox, ñu ngi lay yëgal bis boobu, bëgg nga ñëw teew ci, ndax sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso ñëpp, ndax sëñ Tuubaa ko teg fi mu ko teg, def ko li mu ko def, doon loo ko li mu doon. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwunu kenn. Sëriñ bi nee na woote bi mi ngi koy tàmbalee ci waa kër Seexul Xadim ñii bopp bi, ak képp kuñ bokkal Maam Mor Anta Sali, ak képp kuñ bokkal Maam Maaram. Danañ ci dellusiwaat sax ba mu gën a yaatu, waaye woote bi daal la nga noonu ni ak fàttali la, ak soññ la, xéewal la, barke la. Waaw, ku ci bëgg xéewal wala nga bëgg am ca barke boobu fa sëñ Mbàkke Buso jële woon, ah, ñu ngi sàkk ci yow nga ñëw fii ànd ak nun bis bi.
Di woote ci bis bu mag bi nga xam ci lañ jublu, te mooy bis bi nga xam ne nii Ci la Sëriñ Mbàkke Bousso demoon Makka joxe ji juróomeelu ponk ci lislaam, waaye mottali waale itam yéene joo xam Sëriñ Tuubaa amoon na ko ci siyaara ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba jëloon matukaay yëpp, waaye ay gàllankoor amoon ba taxoon demutoon. Yéene jooju la Sëriñ Mbàkke Bousso mottali ci woon, àndoon koog ñam ko àndaloon mu Cheikh Mamadou Fadil ak maam Cheikh Anta borom gaawoon ak seen njaboot. Bis bañ dellu seen ak jóge Makka nag, di bis bu am histoire ci yoonu murit, ndax ku nekk xam na ne Sëriñ Tuubaa yéen ni bëgg woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba waxoon ne sama yaram gàllankoor waaye sama xol fu mu toll mi ngi koy gis, di ko jëneer, di ko nemmiku. Loola ku mot li yéene jooju bis bu mag la ci yoonu murit, bis bu ñu mat a fàttaliku, di wéral itam lu bari ci l'histoire, ndax ñu bari bari dañoo bind ne yoonu murit fonk wuñu aj noonu, ba texoon sa wax sax ñu wax ne am na diir boo xam ne nii benn murit ajiwut. Loolu nag dem ak Sëriñ Mbàkke Bousso ci Makka googu daf koy dindi teg fa li nga xam ne ni moo wér ci histoire. Bis boobee nag la ñuy njaboot Sëriñ Mbàkke Bousso daje di ko fàttaliku, di ko ci ñaanal, waaye itam di ci jàngataat ay melokaanam ak jikko yi nga xam mi ngi woon ci moom te réew mën koo jariñoo te soxla woo ko jamono ji ñu toll lool. Bis boobu nag mi ngi dëppook alxamis ji di alxamis 3 fan ci weeru ut, dëppook 16 fan ci weeru tamxarit, moom lañ ko fàttaliku fii ci Gédé. Sëriñ bi nag ne mi ngi koy yëgal mbooleem képp koo xam ne daal séq naa yow lislaam bi, mi ngi la koy yëgal, waaye képp koo xam ne séq naa yow lislaam mi ngi la koy yëgal, ndax Sëriñ Mbàkke Bousso nitu diina yëpp loon, waaye itam nitu Sénégal gépp loon. Ba muy wax yéen Sénégal yi, booba Sénégal sax nekkagul état bu indépendant. Kon nag kooku bu ñu koy fàttaliku, Sénégal gépp ñoom lañ koy yëgal, ñëpp bàyyi ko xel. Te it nekkoon koo xam ne ko amoon wàccuwaay ci sëriñ bi, ndax ba sëñ bi wax na illaa man maala qalbi luqyaaw xabi xalili anisi man radina sajayaaw, loolu la sëñ bi waxoon ci moom. Dane maa ngi jëmee sama xalima ci nga xam ne nii sama xol day jéng jëm ci dajeeg moom, waaye mooy sama xarit, dama sama wéttal, mooy nga xam ay jikkoom yëpp itam neex na ma. Kooku nag mooy Sëñ Mbàkke Bousso, moom la ñuy wooteel bis bii di 3 fan ci weeru ut, dëpp ko fan ak 6 ci weeru tam xarit. Sëñ bi nag ne mi ngi ciy woo ñëpp, waaye ñi nga xam ne ni nag Sëñ Mbàkke Bousso mooy seen bunt ci Sëriñ Tuubaa, sëñ bi ne leen di jox ndigal lu ci waay jàppoon na ko bàyyi te xam ne bis bi njabootu Sëñ Mbàkke amul bis bu ñu leen gën a réel ci bis bi. Kon nag képp koo xam ne nii Sëñ Mbàkke mooy sa bunt ci Sëriñ Tuubaa, sëñ bi ne lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi, te képp koo xam